Tey képp kuy jullit, yaakaar naa sa xol tooy na, waaye moo tax may ñaanal jullit yépp, di leen ñaan ñu ñaanal suñu mbokk jullit mi, ñu ñaanal jàmbaar ji, le guide de la révolution iranienne, jàmbaar ji nga xam ne depuis 1989 mi ngi yëkkati drapeau l'islam bi, pas seulement Iran mais drapeau islam bi yépp ci àdduna bi, amee taxawaay boo xamante ni nii day yaakaar naa bu ñu mel ju bëri réew jullit yépp amoon taxawaay bi mu am, gëm naa ne kon donc lu bëree bëree bëri dina sensé par rapport ak yenn yi nga xam ne occidentaux yi ñu ngi koy jéem a di ko def ci dëkku musulman yi. Mu amee woon taxawaay bu ama ama am solo. Gis ngeen ne américains yi, gis ngeen ne occidentaux yi, seen seule victoire donc ñu ngi koy door a am tey, parce que victoire la ñu ko jàppee ginnaaw bi nga xamante ni nii donc Ali Khamenei ñàkk na bakkanam. Ñoom ñu nekkoon loo xam ne dañ ko doon yàgg souhaité, doon ko yàgg ñaan, parce que daf leen mas a défier, dafa mas a taxawal diine islam, dafa mas a yëkkati li nga xam ne moom mooy drapeau bi depuis 1989. Kon nañu ko ñaanal te xam ne nit la woon koo xam ne day wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu amoon si àdduna bu réew jullit yëpp amoon ku mel ni moom. Donc tey wax dëgg Yàlla yu bëri yoo xam ne mi ngi am du am, mais aussi dafa mas a taxaw défier ñi nga xam ne ñoom ñooy occidentaux yi. Donald Trump nag daf ko annoncé woon ne ñàkk na bakkanam ginnaaw bi ñu defee ay frappe si fi nga xamante ni fa la dëkk, muy quartier résidentiel bi nga xam ne fa la nekk. Mais à part loolu, télévision iranienne dañ ko weddi woon, mais finalement dañ ko confirmer ba sax donc Iran dañ fa décréter 40 jours de deuil, maanaam 40 jours yoo xamante ni nii dañuy nekk si dëj, parce que nag ki dem dafa nekk kilifa goo xamante ni nii au niveau international, kilifa goo xamante ni si diina l'islam. Kon na ko jullit ñépp ñaanal borom bi donc yërëm ko, dugal ko fi nga xam ne moom mooy àjjana yi gën a kaw a gën a kawe, parce que xam naa ne tey moom bis la boo xam ne wax dëgg Yàlla képp kuy jullit rek donc am nga lu la naqari, képp kuy jullit rek am nga lu la metti. Waaye nag nañu jàpp ne martyr la, martyr boo xam ne donc dafa mas a taxaw xeexal diina l'islam, dafa mas a taxaw di défendre li nga xam ne moom mooy drapeau islam, ba si noonu si la ñàkkee li nga xam ne moom mooy bakkanam. Kon jàppaleen ne c'est confirmé bu ñu sukkandikoo si la télévision iranienne, donc ba sax décrété nañ 40 jours de deuil.